Bismillahi arrahmani irrahim. Almaqaamatu arrabiatu addimyaatiya, maqaamam ñeenteel bi ñu ngi ko askane dëkk bu ñu tëddee Dimyaat. Nee nañ fa la dexuk Niil ga fa la yam daanaka, dëkk lu bu soriwut ak Misra lool lool. Axbara xabaar na Alxaaris bnu Hammaamin xaala mu ne waantu laxasoon naa, mook irtaxaltu ñooyam rek, laxasoon naa ilaa Dimyaat jëm dëkk bu ñu tëddee Dimyaat, aama xiyaatin ci atum dëgmal, wa miyaatin akuk dëdd, wala aama xiyaatin ci atuk dajaloo, wa miyaatin ak tàqalikoo. Wa anaata mankat yow ma isin boobee bis marmuuxu raxaa'i ku ñu jax yaatug dund la, ne ku ñu ja ak xéew la. Dama demoon Dimyaat ci at moo xam ne at mu dalul la, nit ñi dañuy dajaloo ko tàqalikoo rek. Man nag Yàlla defoon na ma sutura, booba nit ñi dañ may xool di ma ñee, ndax booba maa nga am dund ko neex. Marmuux li ramaxa jana li ayni raamixi, jàng ko bu yeggut, li ayni raamixi yabdu bi wasfayni li ayni raamixi zinatu maxsuuxin walaw nu aashiqi. Ku ñu jax ak yaatug dund laa, maw muuqul iqaa yi ku ñu sopp ak mbokkoo laa, ñépp bëgg a xaritoog man. Wamaxa yemixu sopp. Asxabu dana diri mataarifa tharaa i cuubu yi ak riis. Booba yére ya ma daa sol yére yu riis, ay yére loon yoo xam daa gudd ci suuf, ñu mel ne ku ko daamine tuuti def ci ay dessin, ñi am barke ñoo ko daa sol. Mu ne yére man dama ca daa sol bay buubu, dama ca daa sol bay buubu. Lépp daa bëgg wax ne ko Yàlla defaloon xéwal ci jamono jooju. Wa ajtali tamay niir mooy xool maarifa tharaa i maarifa sarraa i xar kanami mbég. Booba samay kanam mbég rek, ku ko xool mbég rek nga cay gis, xar kanam gu fees del ak mbég rek laa yore ci jamono jooja. Fa faaraqtu ma àndaaleeg suxban ay àndandoo xad shaqu yoo xam ne xar nañu asa shiqaaqi ya, maanaam yetu ŋaayoo, yetu xuloo xëccoo. Maanaam ay xarit yoo xam ne dañoo déggoo déggoo ba bu fekkoon ne xuloo ak ŋaayoo dafa nekk aw yat, ñoom dañ ko xar sànni, maanaam kenn mënu ko am ci ñoom seen biir, duñ xuloo mukk, ñu juboo la bëgg a wax rek. War tadau tañu nàmp afaawiqal wifaaqi batti dëppoo wala guuxi ak dëppoo. Dëppoo muy ànd ànd déggoo, dafa mel ne bu fekkoon ne ab soow mu ñu nàmp la, ñoom ñëpp dañ caa nàmp, ne déggoo rek la ñuy def, duñ xuloo mukk. Kon daa bëgg wax ni mbooloo mi mu àndaloon daal mbooloo la moo xam ne ñoom ñëpp dañoo bëggante soppante, duñ xuloo mukk. Xataa laaxoo ba ñu feeñ ka asnaanil mushti mel ne bëñi jartu filistiwaa yi ci ak yemoo. Wakat nafsi ak niki bakkan ba alwaxidati ba di benn fi li ti aami ci ak ñàppaloo, wala boog fil ti aamil ahwaa yi ci dajaloog bànneex yi, maanaam ci déggoog bànneex yi rek. Dafa mel ne bëñi jartu mooy jartu yooyu nga xam ne bëñi day tolloo, bëñi jartu yëpp ay tolloo, noonu la ñu meloon. Loolu misaal la rek moo xam ne day wone ñoo xam ne dañoo déggoo tolloo, bokk lu ñu bëgg, bokk lu ñu bañ. Dafa meloon ne benn bakkan la, nga benn bakkan mënta bëgg lii bañ lee. Bu dee ay nit ñu bari moom kii mën naa bëgg lii kii bañ lee, waaye day mel ne benn bakkan boo xam ne ay bëgg-bëgg mu dafa bennoo, noonu lañ meloon. Wakul naa nekkoon nañ maxa daalika ànd ak loolee nasiiru di dox an najaa dox bu gaaw, doon nañ dox dox bu gaaw tukki bi. Wala narxalu te duñu laxas, duñu tegal illa kulla hawjaa ndare bépp gileem guy aji dof, maanaam ci ab gaawaay rek. Gileem yi ñu daa jël di ca tukkee, gileem yi ñu jël mooy gileem goo xam ne daa ñeme coono ba mel ne dof. Xam nga loolu day am léeg-léeg gis ñu am kii buy liggéey day mel ne ab dof, nga ne day kër ci li muy liggéey ba doy na waar.
Naaga yañ daa kiyet, naaga yooyu la. Gépp naaga gu mel noonu moom la ñuy tegal laxasal ko muy dem. Naaga gu tàyyel, gileem gu tàyyel ak yu mel noonu, loolu duñ ko yore. Wa isa nasal naa, bu ñu wàccee manzilan ci wàccuwaay, aw warat naa wala nu rot man xalan ci naanukaay, ixtasal naa këf nañu allub sa sax ga, wala nu til te dunu yàggal al muk sa sax ga. Dañoo faraloon ci tukki bi ba xam nga dañuy tukki ba yàgg ñu agsi benn wàccuwaay taxaw noppalu nangam. Bu ñu agsee ci benn wàccuwaay wala ñu agsi ci fu ñu war a wëggee suñuy fas wala dallu, man xel daanaka mooy xeetu escale rek. Dama yàgg ñu kii taxaw escale fenn lekk wala naan wala def dara wala dallu tur daal di demaat. Bu ñu ko masaan def, farlu gi ñu farlu tax na dañ koy këf rek. Ixtasal na mooy ak sàcc rek. Léegi dama sàcc nelu fii tuuti rek, mooy diggante bu gàtt nga mën fee def gaaw dem. Kon taf taf la ñuy def rek dem, waaye nag duñ fa nekk di yàggal nag. Wala nutil al muksa. Fa an na tagaar lanaa ñeel ñu i'maalu rukaabi jëfloo i'maalu rikaabi jëfloo gawar yi. Fii laylatin ci ak guddi fatiyata shababi buy aji ñëw ni tuuti ma gis loolu. Fatiyata shababi buy aji Yeesu der, buy aji yees ak waxambaane rek. Yàlla dogal bi ñuy dawal gawar yi, fas yi, ki giléem ak yu mel noona, mu tombe wala mu nekk guddi goo xam ne guddi gu ñuul kukk la. Fatiyata shabaab mooy guddi goo xam ne, dégg nga, dafa mel waxambaane mooy koo xam ne karaw gi day ñuul, du am karaw gu weex, du màggat. Guddi gu mel noonu la woon. Xudaa fiyatil ihaabi buy aji baaxoñ ji ab der. Ihaab mooy firi ab der. Xudaaf, al xudaaf mooy firi ab baaxoñ, mooy alxuraab gi ñëw ci Alxuraan rek. Guddi goo xam ne derub baaxoñ la yore, luy loolu nga baaxoñ day ñuul kukk. Guddi gu ñuul kukk la bëgg a wax rek. Guddi goo amul dara ci weexaay, daa ñuul kukk, nga xam ne weer wi génnut, dara génnut rek la bëgg a wax. Loolu lañ tombeeloon. Fa asare naa ñore ñaan ila an nada jëm ca ba ñori al laylu guddi ga shababahu ñuulaayam, mooy ak waxambaaneem rek. Dem ba guddi gi dindi nag ak waxambaane mooy lan? Waxambaane day ñuul karaw, bu jógee waxambaane ci lu muy dem ci am bejjaaw. Guddi gi day ñuul, bu guddi gi ñuulee bu demee ba fajar di jot nu muy def day tàmbalee leer. Loolu day kàll rek. Jëm ci ba guddi gi daal di dindi nag waxambaane gi mu nekkoon war a jëm ci ak màggat. Wasalata te nocc a suba ga xidaabahu fuddanam ga, maanaam li mu riixoo woon ci wàllu fuddan. Nga sa loxo bi nga day weex, boo ko fuddanoon fuddan gi day lan, day ñuulool mu xaw a xonq. Boo ko dindee nag kon loxo bi day dellu ca cosaan la. Loolu lépp mooy max naa moom njëkkoon a wax rek. Ba guddi gi dindi fuddanam mooy guddi gi dindi ñuulaayam bi, léegi nag mu tàmbalee di leer. Fa xëy na malil naa waxtu ba nga xamee ne yokkat nañu, man la yokkat na man waxtu ba nga xamee ne yokkat nañu asora rañaan ga. Rañaan mooy dox guddi. Wa mil naa ñu jeng ilal kara jëm ca nelaw. Bi nga xamee dem nañ ba wax dëgg Yàlla tayal nañ nag ci dox bi, ndox bari na te tayal nañu. Te it nag ñi ngi tàmbalee gëmmentu di bëgg a nelaw. Saa def naa fiiroo na nag, mooy tombé nañu, mooy coïncider ardan suuf mux dallatar ruba buy aji tooy ay xur, mu'tallata saba bu aji sungali ngelaw la. Saba mooy buy aji nooy ngelaw rek. Mu mel ne Yàlla dañoo defal xéewal bi ñu ba gëmmentu tayal ci dox bi rek ak si ci suuf soo xam ne suuf su neex a dal loola, mooy suuf soo xam ne asamaan si da ko wis ba amul tàngoor, da ko wis ba mu tooy, nga ne wàll yëpp day tooy. Ruba jam xam mooy ruba ila ruba di saati wala rabwa saati xaraari wa main ay tund. Suuf soo xam ne ngelaw li dafa nooy, mooy ngelaw lu neex lay kii, kon foofa dana neex a dalloo. Fa taxayyar naaha ñu tànn suuf soosee munaaxan muy ab yeesuwaay lili aysi ñeel gileemi mbéy ya. Jàng nga ko ci burdu Ali ays gileemi mbéy ya, xaadil xiis mooy màngi gileemi mbéy ya. Ñu ne kon nañ tànn fii def ko mooy fi nga xam ne fi la ñuy yeesal suñuy gileemi nag ngir dallu. Wa maxatan tey ab sippikuwaay, maxat dégg nga mooy xeetu poor la li taarisi ñeel tërtërloo.
Ñu ne kon nañu sippi fii daal di tëdd tërlu, nee ñu mooy nelaw ci mujj guddi. Ndax guddi gi ngay def li nga war a def. Nga dem ba ci mujj guddi ga nga tëdd. Tàngal. Ñu ne kon nañ far tëdd foofu rek. Falamma xallaha, ba nga xamee ne wàcc na ko moom barab boobee, alxadiitu mbooloo mu jaxasoo ma. Moom mbooloo mi day ànd ay mag, ay gone, ay ñu xees, ñu ñuul, nangam, mooy àndandoo ya rek. Waxadaata dal bihaa ci moom al atiitu yuuxi gileem ga, wal xatiitu ak xaran ya. Bi ndee ba dal nag ne tekk, gileem yi doon jooye ko yuuxo daal di dal. Nit ñi tamit ñi nga xam ne ñi nga doon nelaw ba tàmbalee di ñu ngi waxee sax kook kii nelaw di génn ay kàddu, nu ma ko waxee woon léegi sax, xaran. Ñii xaran dem ba xëy na dal. Xam kon mbooloo bu ñu doog wàcc fenn day bëri ay coow ak ay nangam ak kii, waaye bu ñu demee ba dal dëgg-dëgg danaan tekk nag léegi. Nga xam ne léegi nit mën naa toll fu sori di wax mu leeral nañ, ndax ni ak ni jamono ji naan tekk moo tax bi lépp dalee la bëgg a wax rek. Samixtu laa dégg sayitan aji am kàddu bu doy rek nga wax, mina rijaali ci góor ñi, yaqulu muy wax li samirihi ñeel aji ngonn laanam fi rexaali ca teg ya, waaye maanaam ci kii bi la bëgg a wax rek, ci mbooloo mi ànd rek la bëgg a wax. Damaa dégg benn waay bu am kàddu muy wax ki mu doon ngond laan mooy waxtaanu guddi, koo xam da ngeen toog di waxtaan rek, mooy veillé la ko tubaab di wax, veillé, toog di waxtaan waxtaan ba mel ni du ngeen nelaw guddi, comme ñenn ñi dañuy def koor noonu la. Ah, muy wax ki mu àndaloon ci garaw fi rexaali ci gawar yi, muy waxtaan ak moom, lii la koy wax: kayfa xukmu siratika, naka la atteb saw doxalin maha jiilika ànd ak sag maas, wa jiiratika ak sab dëkkandoo. Mu ne ko waaw, sa morom yi ngay àndal ak say dëkkandoo yi moom nooy doxaleek ñoom, maanaam nan ngay ànd ak ñoom. Fa xaala mu ne araa danaa sàmm aljaara dëkkandoo ba, walaw jaar ak doonte dafa jeng sax. Mu ne man da wax dëgg sama dëkkandoo damay sàmm wëllëram di rafetal jëm ci moom, doonte sax moom melut noona, doonte day jeng jëm ci man di ma yàqal, man dama koy sàmm rek. Wa abtulu danaa jox al wisaala jokk ga li man ñeel koo xam ne sax saala song na. Ñi may attaqué ak di ma song ak di ma wax lu dul noona, man dama leen di jokk, dama leen di jokk. Kon li muy wax nii mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne mooy makaarimal axlaaq, mooy tedd ngay jikko, ku lay xañ nga di ko jox, ku lay dagg nga di ko jokk, ku la du nuyu nga di ko nuyu, bam bari. Kon wa abzulu al wisaala liman soala. Wax tamilu damay xajoo alxaliitu xarit ba, walaw ab daa ak doonte feeñal na ab taxliitu njaxas ga wala rax ga. Sama xaritit ki wax damay ànd ak moom wala asaaxibu rek lay firi, donte damay gis ne moom sellalu ko sax, lu tee man loola dama koy xajoo. Léeg-léeg nit nga xaritoo nit dem ba yàgg nga gis na jikkoom kii wut nga bàyyi ko, mu ne man na dama koy xajoo, damay nangoo encaissé lu bon li may def ak mataneem gi nekk ci moom. Léeg-léeg nga wax ko dara mu dem nettali ko nangam, kooku dama koy xajoo. Wa awadu damay sopp alxamima xarit ba, walaw jarra ani ak doonte guuxal na ma alxamima ndox mu tàng. Sama xarit dama koy sopp rek di ànd ak moom, doonte sax daf maa def lu méttee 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 lu mel ne guuxal ma ndox mu tàng. Xam nga sa xarit waroo ko guuxal ndox mu tàng, waaye bu ma defee noonu it nangam nangam. Wala yusolu xamimun xamima, dégg nga, xamim day firi xarit, day firi tamit ndox mu tàng. Wa ufaddilu damay gënal, mooy préféré lañ koy wax, ashafiqu aji sopp ja ala shaqiqi ci xarit ba. Ki nga xam ne daf ma sopp moom laa jiital ci sama saqiiq. Saqiiq bu ñu ko waxee mooy koo bokkal ndey ak baay. Mu ne ki nga xam ne daf maa sopp sax dama koy jiital. Wa uufi damay Matale lil ashiri, dégg nga, ñeel àndaale ga, ñeel aji ànd ki muy àndal. Wa in lam yukaafi, ak doonte matulul sax, bil ashiri, ca fukkeel ba sax. Ki nga xam ne damay ànd ak moom ñuy séq lépp, kooka damay matal kóllëre ak doonte moom fukkeelub loola sax defu ko. Wala nga ne lil ashiri, ñeel àndaale ga, wa in lam yukaafi, dégg nga, bil ashiri, ca fukkeel ba, donte la ma koy def fukkeel ba sax, xaaju fukkeel ba sax defaluma ko, du tee man loolu du tax ma wàññi ci dara. Wa as taqillu, damay diisal aljasila, may ga, mooy may gu dijj ga, li nas yi li ñeel aji wàcc ngan. Ki nga xam ne dafa ñëw ci man ngir yaakaar ci man dara, kooka dama koy tibbal lu diis a diis a diis a diis diis, dégg nga.